Man Cheikh Ahmed nag dama toll foo xam ne nit ñu ci bari, waxoon naa leen ko fi, dama koy répéter rek, dañuy ñëw indi suma vidéo wan la ko, yow mii suma taalibe te gisoo woon vidéo, ñu ne la sa waa ji li mu wax nii fu mu ko teg. Kooku bañut ma, dafay siisu, moo tax mu may topp bay xam lu ma wax ak lu ma waxul. Fu ma dugg xam na ko. Mu am ñoo xam ne dañuy toog seen live di wax ci man, bañuñu ma de, dañoo bëgg nit ñi déglu leen. Mais boo leen seetloo fi ñuy mujjee mooy am na xam-xam, waaye tey yéen ñëpp gis ngeen nit ku nekk ci TikTok bi am bëgg buzz, dafa am noo koy wutee. Wax naa leen ne buzz ci TikTok bi soo ko bëggee da ngay nekk ci wàllum taat di ko wane, di ko nangam, di nga am abonné, parce que nit ñi dañu Sénégal dafa am complexe taat comme Adamo. Munoo ko nga xëy saa yoo xëyee ràccu di kaa, nit ñi dañoo dañ kumpa, curiosité moo leen di indi. Yow ñoroo leen de, mais lang leen di kaa la ñuy déglu. Soo amul yii yëpp da ngay mel ni Cheikh Ahmed Cissé, nga am culture générale, am xorom, am xam-xam, mën a sañse, di toog fu baax, di wax luy jëriñ nit ñi, nit ñi ñëw di la seetaan. Ñett yi boo ko amul mënoo am buzz ci TikTok bi. Wane woo taat, nekkoo di kaa, amoo culture générale bu ànd ak xam-xam, lan la la nit ñi di seetaane? Am na koo xam ne dafay ñëw suma live, xam nga lu ko indi? Feeling bi. Feeling rek ko fi indi, maanaam feeling bi ma yor ba muy tuuru moom la ñëw seetaan si, moom leneen ñoru ko. Am na koo xam ne dafa weddi wéttaliku ndax reetaan ya ma koy reetaanloo ci biir, loolu moom du ko mën a am ci àddinaam. Am koo xam ne su ma mën a wax man, maanaam éloquence bi ma Yàlla may moo ko yéem, moom day jàngee wax ci man. Am na koo xam ne sañse bi moo ko fi bàyyi ak jantal bi, parce que Sëñ Bamba, surtout su ma xamee mu nii at, oh, am nañu seen àdduna di yàqu. Mu am ñoo xam ne xam-xam bi ma Yàlla may moo leen fi indi. Ñoom waxi caga yi ma koy nëbbee ak waxi vulgaire yi xañut leen xam-xam bi. Den naan tekk su ma waxee waxi vulgaire ñu noppi, bu ma waxee xam-xam ñu jël. Am ñoo xam ne circonstance leen fi indi. Den doon topp kaa ba ñëwaale déglu ma, keroog leen scotché, man drogue laa, mënatuñoo dem. Su ma live dañuy feebar. Te pourtant bëgguñ moom duñ ma seetaan, mais kaawu diw leen ñëwee seetaan ma rek toog. Xàmmee naa leen, yéen a ngi nii toog. Kaa ngeen topp si woon ba bokk ci nante fu mu nekk, man bu ma fayoon sax du ngeen dem. Te musu leen ma bëgg. Mais benn kaa xewoon ngeen sob sob lu ba ne caraax dugg suma live toog 30 minutes ngeen jóge. Pourtant dafa am xam-xama. Si suba gi ngeen ñëwaat, ñëwaat, ñëwaat ba mu jigi di ma défendre naan xamu leen sëñ bi, foog ngeen jël seen temps xam ko. Ni ma leen xamee mu ëpp. Léegi yéen ñi doon critiquer, yéen a mujj di ma défendre naan comprendre leen ko. Moom pour nga comprendre ko faaw nga déglu ko. Yéen a ngi nii, wane leen seen bopp, yéen a ngi fii, xàmmee naa leen yéen ñëpp. Mais am na ñoo xam ne du loolu, ñoom den maa bëgg te xamuñ lu tax. Ñoom Cheikh Ahmed Cissé la leen Yàlla nattoo. Am na ñoo xam ne bëgguñ ma de. Dañuy ñëw di seetaan pour di sàcc xam-xam ak xaar ma juum ñu mën maa téegal. Am na ñoo xam ne duñu raté suma live, dañuy capturer lu ñu fi gisoon lu bon, comme ma defoon ba suma dara feeñ, ñoo koy njëkk a publier. Musuñ maa bëgg. Ñu xàmmee naa leen. Am na ñoo xam ne seen compte yu contenu la ñuy ut si fii, su ma dara ñoru leen. Bu ma nit gaaruwaale sax ñu teg suma photo, bind suma tur, te nit ki tuddut ma, den may tooñ. Mais da ngay xam ne internet a doxee noonu, nga bàyyi leen. Mais am na ñoo xam ne ñoom den maa ragal, ñemewuñ ma, maanaam intelligence bi ànd ak xam-xam beeg audacité bi, ñoom ñemewuñ ko. Den may seetaan ni, mais den may moytu, ñoom ñemewuñ ma.
Waaye nag man rek leen bëgg a seetaan, mais su ma ne tël dañuy daw. Ñooñ tam am neen fii, ñu ngi ci biir. Yéen ñëpp xàmmee naa leen, billaahi xàmmee naa leen. Man su ma nit di seetaan, ma seetlu la suma live benn, xam naa lu la fi indi, xam naa it noo ma jàppee. Mais ku mel ni Mafal moom dafa tekkiwul dara. Maa ngi nuyu Mohamed Camara Buuse, moom nit ku baax la. Dañu taxaw New York, muy jël Uber, ma ne ko foo jëm? Mu ne suma doom laay jëli école. Muy baay ju am Pastef ci ay doomam, ba pare jël jabaram yóbbu ci salon muy létt, te du jóg ci salon ba, fa lay toog ngir bëgg ak fonk jabaram. Kooku na ko Yàlla fay te defal ko yiw. Buuse nit ku fonk jabaram la ak njabootam. Léegi nag wax naa leen nu nit di amee buzz ci TikTok bi. Ku mel ni Mafal dafa doon nit koo xam ne bi ma demee New York def suma investigation, parce que xeex danga koy mën. Wallaahi tallaay, li ma njëkk a rëccu mooy taxaw di wax ak Mafal. Ndekete New York kenn, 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 kenn nawloowut Mafal. Benn Sénégalais moo dimbale woon Mafal bi mu amutee kayit, mu ubbi atelier ci kayitam, moom Sénégalais bi di jàppale Mafal, dugal ko ci palaasam. Mafal dëkk na fa at di dem ak Sénégalais bi tribunal, court, ati Yàlla fayut ko. Ci la génn, soo waxee mu ne tuxulu naa ci suma palaas bi. Dafay fen, amul kayit, mu illégal, mbokk sénégalais dimbale ko, mu jaay ko gore di dëkk palaasam un an, ñuy dem tribunal ñoom ñaar. Suma benn taalibe dab ma ba ma ñëw, mu ne ma: "Cheikh Ahmed." Ma ne ko waaw. Mu ne ma: "Lenn rek a ma métti." Ma ne ko lan la? Mu ne ma: "Borom rasta yu xesew yi nga xam ne kenn nawlawut ko ci dëkk bi." Mu ne ma: "Diw moo ko ubbiloon palaas fii, defaral ko lépp, nanguwut a fay. Mu dem ba xam ne légalement kii waru koo jox palaas bi, mu bañ a génn, ñuy dem tribunal un an fayut." Mu ne ma palaasam bëlee mu ne di fa watee léegi. Ma ne ko, mu ne ma tànganaa la dugal ci biir. Man dama doon waaj a crise ci mbeddu New York yi. Ma ne ko nan la karaw àndeek tànganaa? Nan la karaw mën a àndeek tànganaa? Maa demal suma bopp démb ba palaasi Mafal ca 116, ñépp a ngi may gis. Ma xool ba gis tànganaa bi, xam ne dëgg la. Ndax man duma wax lu ma xamul. Yéen ñi nekk New York, yéen a ngi may seetaan. Tànganaa ak salon de coiffure ci biir. Ana hygiène? Te Sénégalais yi duñu report loolu FDA, parce que palaasu lekk, palaasi karaw waru faa nekk ci Amérique. Billaahi wallaahi tallaahi, nit moo ma ko wax, ma demal suma bopp démb, te dama sol daraaju verte. Waa 116 yëpp di ma gis, xam ne maa ngi 116. Ma dem ba gis tànganaa ba gis watukaay bi. Ci biir watukaayam la ruux tànganaa, parce que mënta fay, amut, mbir mi doxut. Sénégalais yi yërëm ko.
Xam ne kii wala kaana bu amut la, waxam bëri na, liggéeyam bëreetul. Ndax day wër di live ba guddi mu dem nelaw ba taatami tàng, mu jug ak rasta yu xesaw yi, sol tisaatu bolente nii $6 yeeg jiini $9, di dox ci mbeddi New York yi. Anga dara sa 16 Avenue ak xaar tere. Moom Mafal tàngana, maanaam Mafal mooy premier Sénégalais bu boole tàngana ak watukaay ci diggu New York. Yéen Sénégalais yi nekk New York, yéen ñi ma bañ laa wax de, seen mën a fen yeggul ci taxaw ne damay fen. Xam ngeen ne dëgg la, maa ko gis. Man moom ndaw si ba ma téyee na ma sëriñ bi, ma ne ko waa, mu ne ma dama la mere. Na ma lu tax? Ma ne ko ni nga, mu ne ma ni nga amee xam-xam, am classe, nit ñi bëgg la, ngay wax ak doomi xaram ji nga xam ne tekkiwul dara. Ma ne ko kan? Ne ma Mafal ak rastaam yu xesaw. Ma ne ko man kay xam naa ci dara. Mu ne ma fii mu nekkoon fii ci saa sees, benn Sénégalais ko dimbale mu bañ koo fay un an, leen dem tribunal laaj ko ko, du ko weddi. Mu demati fii mu nekk ni den fay jaay lekk ca fa muy wotee. Ma ne ko lekk ak karaw te tubaab yaa ngi koy jënd. Mu ne ma benn tubaab jënd ko, booy Nicaragua yi ku ci jëndul mu mere la. Mu ne ma booy bu ci dof doflu ba jëndoo mu gëj laa gis, soo ko nuyoo mu aj tuña mi mel ni lëfal ganaar na la moom yow sa da nga bàyyi fii. Booy dañuy négocier di jënd rek, mais restaurant moom neex le safle moom lekk gu neex rek moo Mado. Waaw waaw, moo Mado moom togg bu saf te neex ñoo ci mën. Ba pare foofu restaurant rek la, amul salon, watuñ kenn, da ngay dugg lekk ba suur génn dem. Mais li gën a neex ci Moo Mado mooy tubaab yeeg américains yi ñooy xëccoog sénégalais yi lekk yi. Moo Mado da ngay commandé une heure ñu livré la 3 heures. Yéen ñi nga xam ne yeneen lekk ci Moo Mado, ñu waxante dëgg, nen leen wax mat leen ak moo grand moo njaay ne seen lekk yi dafay yéex. Lii neen ko kaas. Man nag nangu naa takk brassard. Yéen ñiy dem Mado, wane leen seen bopp ci commentaire yi. Man nangu naa takk seen brassard, ñu kaas loolu. Seen lekk yi dafay yàgg. Da ngay commandé xiif ba xëm ba 911 jël si la, Mado du la jox. Lii moom métti na ñi fay lekk. Te dama bëgg ñoom ñëpp ñu yëg ko, ñoom Mado, man maa koy wax, man ma maanaam maay seen ambassade. Yéen a ngi nii, gis ngeen. Waaw, ñii lekkee Mado, seen lekk dafa mën a yàgg. Neen yokk staff yi. Ifi Ñaasi, thank you so much, I love and appreciate you. Neen yokk staff yi mu gaaw, lekk yi di gaaw. Moo Mado da ngay war a reeri, toog fa 3 heures de temps, boo reeree di nelaw ci restaurant bi. Loolu rek a ma fa métti, mais set, lekk gu baax, mën a bëri, buñ la jaayee $20 mel ni den laa may. Loolu moom dëgg la, waaye togg bi yéex na, lekk gi yéex na, ñu ngi koy kaas. Lii moom dinaa ko wax ba àdduna yëg ko. Kon yéen ñi war a dem see Mado lekki, na ngeen xam ne lekk gi neex na, baax na, bëri na, waaye nag dafa yéex. Wax naa ko ko, mu ne ñoom duñ tàngal lekk, da ngay ñëw ñu toggal la. Ma ne ko dana métti di. Démb dama faa toog une heure ba 4 heures laa añ. Une heure, 2 heures, 3 heures, 4 heures ma door añ, 3 heures de temps. Biñ may jox añ bi maa ngi doon waaj a miir. Donc moo Mado ñu ngi kaas ne kaasuñ tilim, kaasuñ lekk bu naqari, kaasuñ lu tuuti, kaasuñ. Ñun lu ñuy kaase mooy lekk gi dafa yéex. Lii moom na ngeen ko yëg, moom dafa yéex. Gars yi duñ ko mën a wax, maa leen koy waxal ndax man maay seen sëriñ. Su ma booy dañuy dawal seen welo jaar fa toog fa, commande yi di leen raw, ñu ñàkk benn $100 ba pare jënd lekk fay ko dem. Dafa métti, il faut ngeen changer loolu. Ah, ñun daal critique bi rek la ñuy def. Xam nga business, boo demee gis business mu neex la nga bëgg ko, da nga leen di critiquer positivement pour ñu yokk loolu, pour business bi baax, du ci yàq dara. Sénégalais nag xamul loolu, mais américain xam na loolu. Moo tax boo demee restaurant dañ lay laaj review, nga wax leen ñu mën a yokk, augmenter service su restaurant bi pour mu baax. Mais sénégalais danaan non, Cheikh Ahmed dafa baadoole, dafa ñëw Mado Ba pare dem ci internet di leen yàq. Man duma leen faale, yéen xamu leen ni àdduna di doxee. Léegi bi ma ndaw si waxee ne ginnaaw bi mu tappalee moroomu sénégalais toog un an fayu ko, ñu utal ko beneen place. Xam ngeen moom amul kayit, moom mënut a jël place ci turam. Moom amul benn kayit moom. Léegi nag mu boole tànganaa ak watukaay ci biir palaasam. Léegi dama bëgg ma fàttali leen. Du Mafal dafa waxoon ne daf may porter plainte? Non, du loolu la waxoon. Lan laa ko tontu woon? Soo ma porté wul plainte, sa baay juru la. Mu fen fen wu rëy, mu ne daf may laaj suma adresse, ma jox ko adresse, mu ne adresse ba baaxul, moom porté na ma plainte. Ma doon leen laaj ci luwaawu Amérique, kan mooy porté nit plainte? Kan mooy porté nit plainte? Di bind leetar bi sa bopp, di ko ko yónneel sa bopp. Li am mooy dangay dem ci palais de justice porter plainte nit ki, shérif moo koy saaf leetar. Mu fenal sénégalais yi di xànju, ma noppi rek, waxuma ko dara. Bi ma ñëwee New York, jigéen buy luwe kër bu tudd Asi moo ma luwe fi ma dëkk. Maa ngi dëkkoon ci kër gi dendoog Harlem Hair Braiding Boutima, foofu laa dëkk. Keroog bi nga ne bi ma ne rek dama lay porter plainte nangam nangam, li ma def rek mooy dem ci police bi jege ma, def suma police report, file teg. Ma ñëw New York di live boobu, maa ngi sonn, gis ngeen ko mu woote foo nekk, ma wool ko 911. Asi bi mu xëyee la ma ne police daf fi ñëwoon dem, ma ne ko maa leen woo. Wool ko 911, expliquer li xew, file teg. Ma génn dem Mado, am ñu ma dàqee, ma daw ba burusu owaat 911, ñu ñëwaat, ma wan leen suma tànk bi, ma teg. Ci suba gi may dox di live, dem suma yoon, mu taal live am, ñëw attaqué ma fa ma nekk, ma toog, waxuma ko dara. Ma jëlaat image yi, delluwaat ci police bi, ñu ne ma faaw nga delluwaat fi police report bi nekkoon, waaye lii New York la xewee, lii ci New York it's not arrestable offense, duñ ci arrest nit because we are so lenient with it. Ma jël sumay kayit yëpp teg, parce que Amérique boo fi nekkee doo demee dooleeg dënn ak sentiment, da ngay demee loi. Loolu nag boo ko xamee yaay ki am fit, waaye boo ko xamul yaay mbaam. Munoo menacer nit mu ñëw di live, nga laaj ko adresse am, mu dem restaurant nga fekk ko fa, ñëpp di ko gis, mu am seede, vie am nekk en danger, waxut la dara. Ma toog di ko seetaan, waaye maa leen di xamal ne ci man ngeen di xamee ne Mafal fenkat la. La preuve, moom dafa toog gis safara si nii, mu dem dugal ci loxoom. Dafa gis safara dugal ci loxoom. Yow koo war a porter plainte, doo fexe mu am case against yow. Yaa njëkk a taf photo, moo njëkk a taf suma photo, léegi dindi na ko ci paasam. Photo bi mu tafoon dindi na ko ci paasam, mais maa ngi amee vidéo bi. Def li ngay def, menacer nit ki, Bind na ko ci suma commentaire, wax na ko live am. Fekk nit ki mu toog, nga agressé ko. Loolu yëpp yéen ñëpp gis ngeen ko. Bi mu ñëwee dafa am seede. Léegi nag yooyu yëpp maa ngi koy xaar. Mais li gën a garaaw mooy Mafal dafa weeru ci faux type bi mu doonoon. Yow nga taxaw sa live ne nit ki bu mu ñëw New York, nit ki ñëw New York ba taxaw 116, ba taxaw sa bunti palaas, ñépp di ko gis, ñemewoo génn, ñemewoo wax. Yow kay yaa ngi may seet, ñëw naa, loo taalee live, dangay def li waa Kaolack defoon. Ñoom bi ma ne tël wàcc ak Cheikh Yérim moom, salaamaaleykum, ci ndong gi laa ko gisee, balaa may xam ne xew asamaan si wàcc na. Den maa dóor a dóor a dóor a dóor ba may xool benn boor. Ñooñoo bëggoon a dóor waa Kaolack, ñooñu moom dóor ne nice. Ñooñu kafuñ di nga laalati suñ bàyyi, ñooñoo dóor. Waaye yow yaa xëyti maa ngi ñëw, nga waaxoog sa rasta yu xesaw ñëw, ku di nga jox la ko salaamaaleykum, salaamaaleykum. Ma toog nga naan gars yi maa ngi nii toog di xàcc suma live. Ma ne ko kattal sa ndey, bàyyi suma téléphone. Yow yaa ngi ma bëgg a dóor, loo bëgg a feeñee si suma live bi? Yow kay dóor ma, suma kanam gi neex naa dóor lii. Li mel ni baabu kilifa ji ne war a féexloo, lii dafa duuf sax, yàpp yi dafa, graisse gi dafa duuf. Yow dóoral rek. Ma toog rek, ma nekk suma live, ma ne leen bu ko kenn laal, day photo, bàyyi leen ko mu dóor. Mais dóorul. Ça veut dire que yow da nga doon nappe. Boo ñëwee New York, bu ma la gisee, bu ma la gisee, lii rek nga ci bëggoon, buzz. Mafal attaqué na Cheikh Ahmed Cissé. Loolu rek nga ci bëggoon, buzz bi, vidéo yi daw. Mais dafa wane sa jikko ju bon ak sa jikko ju yées. Daf la wàccee ba zéro. Maanaam faute yi nga def moo garaaw. Munoo xam nga nag, nit bu amul importance di woote importance, bés bu meree wane jikkoom. Classe yombul. Dama am classe, dama am classe, déedéet. Jamono bi situation jafee ngay wane sa classe ak sa dignité ak sa personnalité. Waaye in good terms munoo wane sa classe. Waaw, seet bi dañ koo defar ba mu baax, ñu ne ko bul wax. Mu ne waaw. Ñëpp naan seet bi rafet, seet bi baax. Mu ne paa yi naka seen cokk yi wat ngeen ko? Ñu ne laa ila, ñu ne ko bul wax, parce que bu waxee yàq. Yow nga ne Baay Faal nga, nga ne yow patriote nga. Nga ne yow dangay pétition Kaliphone Sall ngir saaga ndey. Parce que d'accord saaga ci internet. Valeur yi yëpp nga yëkkati yenu dafa doonul dëgg ci yow. Moo tax bi nga dugalanteeg Cheikh Ahmed Cissé mu weer la ci benn fraction de seconde te waxut defut. Dama taal suma live rek, wane suma adresse, di dox wax fa ma jëm. Nandite sonnul, mbokk yee sonn, ñëw toog jàpp place, fayuma suma live. Mais Mafal, sa ñàkk yar, sa ñàkk nite ak sa doon ignorant moom nga wone ci kanami àddina wërngal këpp. Mafal, mat leen li mu sekk ak yow ci teraanga. Grand Modou Ndiaye li mu sekk ak yow ci teraanga. Waroon nga soo doon dàqee ab xaj ba mu dugg seen kër nga am orma ak kersa.
Ne xaj bi bañ naa ko, waaye kër gi mu dugg rus naa ko fa fekk. Loolooy gor. Waxuma la ak seen restaurant, seen liggéeyukaay fu ñuy daanee doole di dimbale Sénégalais yi. Nga fekk seen client toog, maa ngi ci mbedd mi di live, nga romb ma, karoo ma ci mbedd yi. Su ma la lekkee damay ñibbi, xaaroo ma ci mbedd yi. Gis nga, boo bëggoon a dóor te doon góor, danga may kar ci mbeddi Amérique yi. Waaye xam nga ne foofu kenn du la àtte, xam nga ne foofu kenn du la faale. Nga ñëw pour bëgg a wane, pour am buzz, xam ne caméra yaa ngi fa. Nga ñëw fekk client wu ñoom Modou Ndiaye ak mat leen ci biir restaurant bi di fa attaquer nit. Amoo orma ci ñooñu, amoo benn orma. Nit soo ko ormalee dëgg, soo meree la orma di feeñ. Nit mer na jëmm ne tëf mu noppi. Loolooy fonk doomu aadama. Waaye ni nga defee dëgg-dëgg, Modou Ndiaye ku baax la, mais su doon man dama la naan tojal sa cottu ndey ci biti, ndax soo respecté wut suma liggéey, respecté woo ma en tant que sa frère, man duma la jox cër ci biti. You don't attack my client in my workplace. Doo ko def, te du benn yoon nga def ko de. Khalifa Ababacar Sall dugg na Afrocentric di dox soxlaam, nga ñëw taal sa caméra pour humilier ko. Gis nga, ab doomi xaram bu tekkiwul dara dafay bëgg gàcce doomu aadama ndax dafa perdre. Yow boo doon gentleman dëgg, doon góor, danga may xaar ci mbeddu Amérique yi, nga xam ne man kenn may dox, awma garde corps, ànduma ak nit, nga def man li nga ma bëgg a def comme góor, nga def ma li nga ma bëgg a def comme góor. Loolu moo doon yëfu gentleman. Mais yëfu xamadi nga wane, yëfu matadi, yëfu manqué, yëfu ñàkk yar. Sénégalais yi la jotoon a jàpp as lëf dañoo bettu ci yow, ñépp jéppi la. Ay nit naan ma man dama la mere woon, mais li Mafal def yow laa jox raison, ndax lu mu mënti bon bon bon, yow tey soo ñëwoon foofu fi nga ñëw noonu def fa boucan, yow ngay sénégalais, borom restaurant yi di sénégalais, ñëpp di africain, nga indi fa problème, police ñëw tëj restaurant bi. Munoon naa nekk aggravated assault. Léegi su boobaa ban pertement ngay indi restaurant bi? Lan moo ko jar? Parce que amuloo xel, doo mesurer, te buzz daf la jaral lu nekk. Waaye Mafal, gëmal Yàlla te xam ne siw Yàlla mayut ko ñëpp. Dem nga tappale indi say lion application maye ko fi la roog su waree may buzz, rakkam dugg prison, talatul la. Amatoo loo wax ndax politique jeex na, patriote patriote nga mën a wax, amatoo loo wax ndax nit ñi dem neen ba xam ne yow opportuniste nga, waaye doo patriote. Ndax man ku ne xam na ne nitu intérêt la, damay taxaw wax suma bopp. Xam nga Sénégal problème bi mooy kiy weex ba pare sol mbubb mu ñuul duñ la xàmmee, mais boo ñëwee ne man imbécile la, ñëpp amuñu ak yow problème. Mais da ngay nëbbatoo patriotisme, mais doonuloo ko. La preuve, ñi njëkk a organiser marche pour Ousmane Sonko, image yi du ngeen ci mës a gis Mafal bokkut ci. Suñ ko woowoon mu ne dafay liggéey liggéey moom politikul. Mu gis ne mbir maa ngi dem, boo yaa ngi ñëw, ñëpp Sonko leen, te amoon na TikTok, nit ñaa ngi ko doon seetaan, mu utiliser ne daf leen di dimbale. Te Mafal, li ma jaaxal ci yow mooy képp ku lay jox xaalis doo joxe, doo wane, waaye ku la jox yére nga vidéo wane. Ana xaalis bi ñu lay. Mais Mafal, xam nga fan nga juumee? Soo seetloo benn bis maa ngi toog fii, su ma ay nante mën neen koo sedde, ma ne yàlla na Yàlla nattu Mafal mu saaga ma. Bi nga ma saagaa ndey, suma xol bi dafa sedd. Mafal, sa baay Pape Dieng la tudd, ñu koy wax góor gi Dieng, nit ku baax, muy political APR. Sa yaay ji la jur Fama Diop la tudd.
Comme danga osé am audacité jotee ak man tiim suma yaay ja ca àllaaxira di ko saaga, maa ngi lay jox rendez-vous ne dinaa fayu saaga ndey yi. Dinaa la wan Pape Dieng mii sa baay, yow Mafal, nan la doxaanee Fama Diop sa ndey, fan la, ñaata doom la am, lan nga joteeg sa rakk, kañ ngeen juboo ba mu tuddee la doomam, ak lu la yóbbu Amérique. Yow di nga dégg sa doxaanu baay, maanaam Pape Dieng ni mu doxaanee Fama Diop sa ndey, Mafal, di nga ko dégg. Ndax kat man ak yow ñoo jote, munoon ngaa wax ak man te génnee ci ndey. Wax dëgg Yàlla nag, ku wax dëgg, ku waxu dëgg wax fen. Maak yow la, suma yaay dafa gaañu, mu nga àllaaxira, jotewut ak yow dara. Nga tiim ma ci àddina, saaga ma ndey, ñépp di ko dégg. Yaa ko def. Waaw, nga ne dangay teppi suma lëfal ndey. Dinaa ñëw bajo Fama Diop bi ba ma pare, incha Allah. Dinaa fayu saaga bi, dama lay jàppal bés. Te bés bu may fayu, biir New York laay laay fee di fayu sa ndey. Waaw, fa laay saagaa sa ndey biir New York. Damay dugg avion pour fayee ko si saaga, mu doon saaga national. Te billaahi wallaahi tallaahi, li may wax dara du doon fen. Wax ji yépp, ñi la xam, xam sa juddu, dinañ xam ne lii dëgg la. Te keroog laay njëkk a taf sa photo ci internet. Man lu ma wax dinaa ko def. Saaga sa ndey bañ xam ne yow laay saaga ndey. Ba su beneen yoonatee, boo gisatee kuy saaga Cheikh Ahmed, di nga dem ci Jee Astu na ko lan nga ci jëlee bi nga saaga Cheikh Ahmed Cissé. Parce que awma yaay ju ñuy saaga ci gratuitement. Li ma doon nan te moo tax bi nga ma saaga ma ne pat, parce que li nga bëggoon mooy ñu saaga wante nga gañe. Duma la ko may, communication xam naa ko. Damay jël suma temps sañse, 2700 personnes teew, may wax teey ak dal, ñëpp di dégg. Buñ paree ñëpp dagg saaga yi. Dootoo saaga de. Ba pare yabaate bi nga yabaate saaga ma ndey, ba pare ne nit ñi maa ngi jéggalu. Nit ñi ngay jéggalu wala man nga, nit ñi nga saaga wala man? Ñibbi naa, maa ngi suma dëkk. Mais bis bu may saaga damay annoncé ne maa ngi ñëw New York pour saaga Mafal. Loolu moo may indi. Dama lay saaga, duggaat avion dem, wan la ne damaa mën a saaga man. Maanaam su may dugg avion pour saaga si la, dama koy wane. Bu ma la saagaa ba pare ba fay live bi, damay duggaat avion wane waat ne maa ngi dem. Maanaam saaga sa ndey rek moo may indi New York. Sa ndey Fama Diop ak sa baay Pape Dieng bi ñuy wax góor gi Dieng, mu doon political APR. Xamadi gi nga ko jaay ak li nga ko wan, loolu lépp àdduna dinañ ko yëg. Yow xaw ma kan mooy saagaati Cheikh Ahmed Cissé, waaye Mafal yow dootoo ko defati yow. Waaw, lu leer laa la wax. Man maay réew mi, man bu ma la bàyyi rek ba ma, waaye saaga ndey ak baay moom mayuma ko nit. Ku ko def doo ko ñaareelati. Ku ko def dootoo ko ñaareelati. Sa baay moom nit ñi neen ko xam moom. Waaw, damay jël temps nag, yàkkamtiwuma dara. Man dama lay bàyyi ba nga tabaski, parce que bu ma la saagaa seen waa kër duñ tabaski.